Di tële, di nangam, di jaxase, yooyu yëpp nekk ci. Moo tax bu juddoo rek day ñaari environnement yu wuute yi, moo tax day jooy. Jooy yi loolu lay tekki. Environnement bi lépp lañ ma yoroloon, sama lekk, sama naan, sama dund, lépp. Malaayika yi teg ko ci bonne condition yi, ndax boroom xam-xam yi nee na képp ëmb ku ne sans malaayika ànd nañu ëmb bi di la accompagner. Su yaay ji tëddee ñu koy wëlbati, su doon daanu sax tey ñu wëlbati ko moom ba moom du gaañu. Su nelawee, yooyu yëpp malaayika yi 24 heures sur 24 ñuy daw service ci yow. Léegi nag ëmb bi paase na, juddu nga, environnement bi changé na. Léegi foog nit ki jooy. Mooy jooy yi de, borom xam-xam ñoo ko bind de, du samay wax de, borom xam-xam ñoo ko wax. Gis nga fii kat kër ji commencé na, ay luyaas bi ak a cher, électricité yokk na, ceeb yokk na, diwlin yokk na, te góor la, góor la, yii yëpp a ngi koy xaar, ah kër a ngi koy xaar, location bi métti na, électricité bi yokk na, ceeb bi yokk na, diwlin bi yokk na, ah kon dépense. Ah ne nga ne ma jigéen la, ma ne leen waaw, gars yi nee nañ góor day joxe en 5 minutes. Ah góor du li muy joxe matul, jigéen day dolli. Jigéen it buñ ko joxee sa dépense 5000 te fekk 6000 nga war a demee marché wala 7000, 2000 yi wala 1000 francs yaa ko war a kërti kërti. Kon yow tamit jooy nga responsabilité sa yëg penc mi lépp li la kii kum ci mën a doon daal ci ñaari liir yi biñ juddee jooy am na. Lu tax ñaari environnement yi bokkul yi rek? Fee lépp lañ la yore loon, fii nag yow yaay yoral sa bopp sa lépp. Ah nday jëla jur sax bu la bu yàggee mu bodd yaay ji, bu yàgg mu yàggee mu feral la. Day jële jur papa ji bu yàggee mu génne la kër gi, même bu la génne kër gi nga dem joxel sa bopp sa jabar dépense, dëkkali sa bopp, nangam ak nangam ak nangam. Kon ñaari bokkul. Kon nattu ñëw na, natt lii borom bi ne dama koy nattu, waaye ci nattu yépp nag wan naa ko, fa jaalnaahu, def naa ko samian muy dégg, basiran di gis. Sami basir, waxtu wi jeex na waaye dinaa ci taxaw, dinaa ci taxaw incha allah vendredi bi ñëw, parce que lu tax borom bi des na 5 minutes mu ngoog. Lu tax borom bi jiital sami basir? Ñaa toujours buy wax daf naan dafay dégg di gis. Commencé ko balaa juddu. Yow jigéen gi wan lor, ni ko mag ñi di waxee, wan lor, jékki na yëg ne yow dootoo yow kenn. Mag ñi dañ ciy def politique bu am solo, mooy léeg-léeg nga gis ñu ne ku tànkam diis de bul solati lu woyof, mooy li ngay sol na dang na jot, pardon, na tal na jot. Ah léegi nag penc mi am na ëmb di dangal, am na ëmb di dangal, am na benn heure boo xam ne bu ko génnati, bu ko génnati. Borom bi ne wa min charri qaasiqin isa wa min charri nafasat fil uqad wa min charri xaasidin isa hasad, ma charri ma xalaq. Beneen bi laa soxla sax mooy bi muy wax naan ayu falaq, falaq lépp lu ànd ak falaq mooy bu timis paase tuuti, seytaan yi di dox heure boobu mag ñi ne la bul dox, njolloor bul dox, toogal, bul toog ci jata grand place bu ne, ndax da nga war a protéger waale ki nga ëmb. Léegi nag loolu yëpp àdduna daf ko teg, da ngay ëmb ba diis toog ci sa kanamu écran, sa kanamu écran di seetaan ay mbalax yu saf sàpp, ay filmo porno, ay xeex, ay rayante, ay nangam, lu ne rek. Jamono bi nga koy seetaan sa doom mu ngi koy seetaan. Lu gar lu yéeme laa leen di wax de, sa doom a ngi koy seetaan, du yow rek koy seetaan de, sa doom mu ngi koy seetaan. Lu tax borom bi ne ina sama dégg? Kon dégg gi la Yàlla ñi njëkk a activé, Yàlla dégg gi lay njëkk a activé.
Son yi yaay ji di déglu yëpp, doom ji da koy déglu. Wasama maanaam nuyu naa la. Wasama ak basir bi mooy gis image yi yaay ji di xool yëpp, doom ji da koy xool. Borom bi ne na activé naa bët yi. Moo tax léeg-léeg ngay gis xale bu tuuti am 3 at, 4 at, di woy woyu gaa yooyu, mel ni Wally Seck muy di mbalax, wala na saal bi weex ak yu mel noonu, di fecc fecc yooyu, ñu baal ma, fecc yooyu dafa am fuñ ko jëlee, dafa am fuñ ko jëlee, parce que biñ leen ëmbee waa jeex na. Waaw, kon dafa mel ni li ñu amoon ci heure jeex na kat. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Danaa ci taxaw, danaa ci ñëwaat incha Allah vendredi bi ñëw. Dañ ne moo heure bi jeex na tàkk. Lépp luñ ci wax bu jubee Yàlla neex, bu dëngee suñ gàtt xam-xam la. Lépp luñ ci wax te juum wala ñu waruñ ko woon waxee noonu, ngeen jéggal ñu ko, Yàlla bi ñu Yàlla jéggal ñu ko. Seen mbokk Saline Sall moo nekkoon ci waxukaay bi, Abdoulaye Sow moo nekkoon ci technique bi. Yàlla nañu Yàlla baaxal te baaxee ñu, musal ñu te mosal ñu. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa 7, 90.7. Africa 7 est situé à Ouest Foire, Cité Cofé, à côté du rond-point de Yoff, à l'immeuble Lot 50. Africa 7, tous les visages de l'Afrique. Africa 7, 90.7. Africa 7, 90.7.
Jaara Buso gàcce ngalaama, sant nañ la ñun soldaaru Bamba Karema.
Africa 7, 90.7.
Jaara Buso gàcce ngalaama, sant nañ la ñun soldaaru Bamba Karema.
Africa 7, 90.7.
Africa 7, 90.7.
Maam Jaara Buso gàcce ngalaama, sant nan la ñun soldaaru Bamba Karema. Maam Jaara.
Africa 7, 90.7.
Jaarama. Jaara. Maam Jaara. Sabale jaarama. Maam Jaara. Maam Jaara. Sabale jaarama.
Africa 7, 90.7. Africa 7, 90.7.
Poroxaan jaarama. Jaara. Maam Jaara. Borom Poroxaan jaarama. Jaara. Maam Jaara. Borom Poroxaan jaarama. Jaara. Maam Jaara.
Africa 7, 90.7.
Maam Jaara. Sabale jaarama.
Africa 7, 90.7.
Maam Jaara. Sabale jaarama. Jaara. Maam Jaara.
Africa 7, 90.7.
Jaarama. Jaara. Maam Jaara. Sabale jaarama. Jaara. Maam Jaara. Sabale jaarama.
Africa 7, 90.7.
Jaara. Maam Jaara. Sabale jaarama.
Bu ci gis ni mu mel ni melokaan la.
Africa 7, 90.7.
Yàlla ngi ne xam ko ni mbal la.
Gis ni mu mel ni melokaan la.
Seex Saaliwu Ba.
Yàlla ngi nii xam ko ni man la.
Bu ci gis ni mu mel ni melokaan la. Yàlla ngi ne xam ko ni mbal la.
Ci gis ni mu mel ni melokaan la.
Seex Saaliwu Ba.
Yàlla ngi nii xam
Africa 7, 90.7.
Nëbbatoy baaxu leeru Yàlla ci kaw suuf. Réere Yàlla weesu lu xamuloo leen.
Ci gis ni mu mel ni melokaan la.
Seex Saaliwu Ba.
Yàlla ngi nii xam ko ni man la.
Africa 7, 90.7.
Nëbbatoy baaxu leeru Yàlla ci kaw suuf. Réere Yàlla weesu lu xamuloo leen.
Ci gis ni mu mel ni melokaan la.
Saaliwu Ba.
Yàlla ngi nii xam ko ni man la.
Fi yor cër bu rëy bandi ko yemee.
La seetay borom ñaar du ñaare.
Fi yor cër bu rëy bandi ko yemee.
La seetay borom ñaar du ñaare.
Darajay Abdu Xaadir Jeylaane.
Fu ne ak na fa feeñee matam gaange.
Darajay Cheikh Ahmadul Tijaane.
Africa 7, 90.7.
Fu ne ak na fa feeñee matam gaange.
7 90.7.
Tey ma nga Tuuba mu ëmboon ca biiram mu ko du faatu.
Ci gis ni mu mel li melokaan la.
Seex Saaliwu Ba.
Bur Yàlla ngi nii xam ko ni man la.
Ahmad leer ga tax ñu sàkk nu ñun ñi bu suuloo ñu suulu lii mbiru Yàlla.
Ci gis ni mu mel li melokaan la.
Seex Saaliwu Ba.
Bur Yàlla ngi nii xam ko ni man la.
Saalay Sëriñ Tuubaa ci bilaaye gëm leen ko tuddee léppam Yàlla.
Ci gis ni mu mel li melokaan la.
Seex Saaliwu Ba.
Bur Yàlla ngi nii xam ko ni man la.
Africa 7 90.7.
Doonoon ca démb jooja di Bamba doon ñaan Saaliwu matam ga diine.
Ci gis ni mu mel li melokaan la.
Seex Saaliwu Ba.
Bur Yàlla ngi nii xam ko ni man la.
Seex Saaliwu borom jumaa ja ca
Africa 7 90.7.
Sang yaa ngi deesu ko xumtoo.
Seex Saaliwu borom jumaa ja ca Mawalay woyal.
Sangu sang yaa ngi deesu ko xumtoo.
Borom jëf ju rëy ji Seex Béthio ngi amul maas.
Sangu sang yaa ngi deesu ko xumtoo.
Bilaay géew baa ngi ku mën na nga seexal ku mel nii.
Sangu sang yaa ngi deesu ko xumtoo.
Sëñ Mbay samp sa mbër mu jaaxal gaañi ku mën defal.
Sangu sang yaa ngi deesu ko xumtoo.
Jëfal ko de war naa képp ku di jaam binde Allahu Seex Saal yaa nu doy fii ak
Jëfal ko de war naa képp ku dem jaam. Mu bind Allah Seex Saal yaa
Africa 7 90.7.
Jëfal ko de war naa képp ku di jaam mu binde Allahu Seex Saal yaa nu doy fii ak
Kon jëfal ko de war naa képp ku dem jaam. Mu bind Allah Seex Saal yaa nu doy fi
Waay baatin beeg yërmande jee firi maandoom gi lépp moom maa Seex Saal moo nu doy fii ak
Kon jëfal ko de war naa képp ku dem jaam. Mu bind Allah Seex Saal yaa nu doy fi
Waaye lu mu mën a doon
Africa 7 90.7.
Ko war naa Seex Saal yaa nu doy fii ak
Jëfal ko de war naa képp ku dem jaam. Mu bind Allah Seex Saal yaa nu doy fi lépp fële.
Baayam yaa ngi ngir wutal nu lay ëllëg.
Baayam yaa ngi ngir wutal nu lay ëllëg.
Béthio nge yaay ngir wutal nu lay ëllëg.
Baayam yaa ngi ngir wutal nu lay
Seex Saaliwu doon gi mu doon xalifatulaahi fil ardi abada. Moo seexal Sëriñ Béthio jox ko njariñul jaam ñi jox ko xel koom dongam yi kii ku ko romb foo
Bilaay man de xaw ma ko.
Baayam yaa ngi ngir wutal nu lay
Africa 7 90. Africa 7 90.7.
Nge yaay ngir wutal nu lay ëllëg.
Africa 7 90.7.
Seex Saaliwu doon gi mu doon xalifatulaahi fil ardi abada. Moo seexal Sëriñ Béthio jox ko njariñul jaam ñi jox ko xel koom dongam yi kii ku ko romb foo jëm. Ah jëfukaayam yaa ngi ngir wutal lay ëllëg.
La ilaha illallah. La ilaha
Africa 7 90.7.
La ilaha
Africa 7 90.7.
La ilaha illallah.